Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki internet yu Baol News, ñu ngi leen di nuyu. Kiy waxtaan ak yéen mooy Oustaz Mor Thiam, di responsable desk religieux fii ci RTS bu Diourbel. Ñu bëgg waxtaan ak yéen, di jàngalekat tam ci école yi arabe yi nekk ci Diourbel. Kon ci gàttal daal, kooku mooy Oustaz Mor Thiam. Laylatul Xadri mën naa nekk tey ci 16e jour di 17e nuit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy calculer ak di def ay signes ak di noter, limaale woon na ni laylatul xadri mën naa doon fukkeelu guddi ak juróom-ñaar, mais mën naa doon tam 27 guddi. Moo tax ñi bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, muy murit yépp, tey jii ci guddi gi lañ ko war a def. Mais bu dimanche bi dellusee, dimanche bii di ñëw bu dellusee, la ko njabootu Seydi Hadji Malick Sy di def, pour mu gën a yaatu sax njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak mboolem ku doon taalibe Cheikh, ñoom tam di ko def ci guddi 26, muy 26e jour di 27e nuit. Loolu tam ci bis yi yonent bi saa salaam waxoon la. Moo tax li may njëkk a def taala mooy képp ku may seetaan te doon murit, na nga dundal guddi gi. Képp ku may seetaan te doon tijaan, na nga dundal guddi gi, ndax guddi la goo xamante ni yonent bi keroog bi muy jàngale ne laylatul xadri mën na koo doon, waxoon na guddi gi. Waaye itam bu ñu Yàlla dogalee ba egg ci guddi gi ko suñ mbokki tijaan yi di dundal, ku doon murit na ko dundal, ndax koy làmbatu te xamoo fan la, bul bàyyi dara. Te guddi yépp guddi yi yonent bi saa salaam la, guddi yi alxuraan la. Te yonent bi nekk na fi ba jóge fi, woor juróom-ñeenti at ci dundam, musta wax ni jour tel mooy laylatul xadri. Danaan mën naa doon jour tel wala jour tel wala jour tel wala jour tel wala, mais musta jékki-jékki rek ne bi sàngam la. Kon nañ jàpp ni tey laylatul xadri la, nañ jàpp ni dimanche bi di ñëw bu dellu see tam laylatul xadri, nañ jàpp ni tam yeneeni jour ngi ci diggante bi yu doon laylatul xadri. Ndax yonent bi danaan def bu weeru koor amee 15 jours, 15 derniers jours yi mu tàmbali di gën a góor-góorlu ci ak jàmm Yàlla moom ak njabootam. Am na tam ñu ne au lieu que 15 derniers jours yi, mais 10 derniers jours yi la daan gën a góorgóorlu ci ak jàmm Yàlla, ba yee ay doomam ak ay soxnaam ne leen acca, guddi yi kenn du ci nelaw. Ñu laaj ko: "Sang bi, lii pour lan?" Mu ni: "Dama bëgg ñu mën a jàpp laylatul xadri." Ñu ne ko: "Ah, doo ñu wax ban bis la?" Mu ne leen: "Bu ma ko xamee itam sañu ma koo wax. Ñun lañ leen góorgóorlu rek ngir jéem ko nappatu." Moo tax guddi gii tey di 17 guddi, laylatul xadri yi mën na koo doon, mais guddi yi ci kanam tam ba keroog ñuy wori, laylatul xadri mën na koo doon. Léegi nag, ginnaaw ba ñun ñëpp ay jullit lañ, Yàlla mooy sunu borom, yonent bi mooy sunu yonent, yi ci des yëpp di këri diine yi, te liñ bëgg rek mooy jubbanti ñu. Bu kenn doxal doxali parparloo, fii laa bokk kon duma ko dundal, fee laa bokk, loolu njuumte la. Ñun ay jullit lañ te lu baax rek lañ bëgg. Te guddi gi guddi gu baax la, guddi yi ci kanam it guddi yu baax la. Bu kenn nangoo doonu muritu, tijaan, doonul jullit pour jariñu ci guddi. Loolu ay conseil la lu muy njëkk a jox internet yi. Beneen bi ci des mooy lan lañ ci war a def laylatul xadri. Sunu yaay Aïcha, soxna si yonent bi salaa salaam la woon, moom rek la mus a jël ci gone, ñi ci des ñëpp ay mag lañ woon. Suñu yaay Aïcha rek la yonent bi mus a jël à l'âge de 9 ans ba ni mu wàcce moom yonent bi ci kanamam la wàcce. Dafa mënoon a jàng nag, yow lool, dégg yonent bi lool, comprendre ko lool. Lépp lu mus a xam da ko daan laaj, daawut bàyyi rek mu jàll. Lépp lu mus a xam danaan ko: "Waa sang bi, nangam ak nangam ak nangam." Yonent bi leeral ko. Moo tax yonent bi ci mujjam daana wax ni: "Bu ngeen ma gisatut, lu ngeen soxla ci xam-xam na ngeen ko laaj soxna si, ndax jàmbaar la." Jigéen ñi buñ musaana ñëw soxla seen diine, danaan leen: "Dem leen ci Aïcha mu waxal leen ko, ndax jàmbaar la." Ndax kon loolu li nga ci jànge mooy borom kër boo gis xam na soxna su jàmbaare ak soxna su bëgg diine. Su Aïcha moom dafa am benn bis muy koor gi yonent bi njëkk a woor ci Madina. Xam ngeen yonent bi dundam gépp 63 ans la, dundam gépp 63 at la, mais juróom-ñeenti weeri koor la ci woor. 9 ans la ci woor. Dundam gépp 63 ans la, mais 9 ans la ci woor. Lu tax 9 ans la ci woor? Mooy Madinatul Munawwara lañ ko joxe ndigalul woor, te Madinatul Munawwara 11 ans la fa am. Te bi mu fi amee deuxième année lañ ko digal mu woor, mu am fa 10 at bay dugg ci fukkeelu at mi ak benn, Yàlla dogal la mu dogal ci moom. Kon bu ñu la laajee tey yonent bi ñaata at la woor ci dundam, da nga naan juróom-ñeenti at. Juróom-ñeenti at yooyu mu woor nag, mook suñu yaay Aïcha yépp ñoo ko bokk woor ba nu yonent bi wàcc ab liggéey ci kanamu suñu yaay Aïcha. Kon suñu yaay Aïcha lu mu ci wax rek lu wér la, ndax lépp ci kanamam la. Nee na sama premier woor Sama weer premier weeru koor ak sang bi di yonent bi saa sallam, bi ñu demee ba 15 derniers jours yi jeex, ñu des na 15 derniers jours yi, non, 15 premiers jours yi bi mu jàllee mu des 15 derniers jours yi di 15 fan yu mujj yi, damaa gis muy gën a yokk ak jaamu Yàllaam. Damay gis sax ñun dañuy yee acca nañ leen nekk ci jàkkee ci jumaa yi di woo xale yi. Benn bis ma ne ko waa sang bi, su ma wóoree ni tey la laylatul xadr, lu ma ci war a ñaan? Yonent bi ne ko loo ci ñaan baax na, waaye da nga wax wax ji: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu li muy firi mooy Yàlla yow baalekat nga te bëgg nga koy baale, kon Yàlla baal ma. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla yow baalekat nga, jéggalekat nga, kon Yàlla te bëgg nga tam kuy jéggale, kon Yàlla na nga ma jéggal. Loolu bokk na ci li yonent bi waxoon suñu yaay Aïcha ne ko saa bu la fi weeru koor fekkee ba mu wóor na ni tey la laylatul xadri, wala nga jël benn bis ci bis yi ma wax ni mën naa doon laylatul xadri, na nga ci wax lii ak leneen loo mën a wax nag ci lu baax. Moo tax laylatul xadri guddi la goo xamante ni sëñ Talla kenn waru koo nelaw. Loo man ci lu baax war nga ko def. Ba ci lii ma wax boo ko mënul, jëlal sa kurus di wax astaxfirullah astaxfirullah astaxfirullah, wala ngay wax laa ilaha illallah. Soo mënee dara ci Alxuraan nga di ko jàng, soo mënee dara ci xasida nga di ko jàng, salaatu ala nabi wala salaatul fatiha, loo man rek def ko ngir dundal guddi. Ndax guddi la goo nga xamante ni Alxuraan nee na moo gën 83 ans. Boo ko dundalee dundal nga 83 ans ak 3 mois, 83 at ak ay 3 weer dundal nga ko, moo ko ëpp doole. Maanaam yow mu dund 83 at ak 3 at ak ay weer, yow mu dundal guddig laylatul xadr, yéen a bokk poids, maanaam yéen a bokk diisaay, yéen a bokk tolluwaay. Te 83 ans bariwul tey ñu koy dund ñun xeetu yonent bi saa sallam. Kon baaxe gu ñu Yàlla bëgg a baaxe, ñu bokk ca ña nga xamante ni at yi ñu daan dund day bari, ay 100 at, 200 at, 300 at, 1000 at, mag ñi dañ ko daan dund à l'époque. Ñu gis ni nag xeetu yonent bi ñoom du ñu am at yooyu, ku ci am 100 at sax ñu ne ah kooku de mag la. Ñun suñuy at bu bare ba bari 80 ans, 83 ans, 95 ans, li nga ciy gis 100 at bariwul, wala boo ko gisee tam ko mage lay doon, du man dara. Yàlla bëgg ñoo baaxee nag ndax liñ doon xeetu yonent bi saa sallam, te Yàlla dafa bëgg yonent bi, da ko bëgg ba ko ne yow sama soppe nga, ne ko sa xeet samay xarit lañ, samay soppe lañ. Loolu moo tax mu tànnal ñu guddi goo xamante ni xayrun min alfi shahri, moo gën 1000 weer. 1000 weer nag bi ko historiens yi calculé nee nañ mooy 83 at ak ay quelques mois. Kon guddi laylatul xadr ku ko dundal ci anam goo ko mën a dundale, jàppal ni fa nga toog dundal nga 83 at te xamoo ba xam yooyu pratiquement da nga ko amam déet. Kon guddi la goo xam ne deesu ci nelaw. Beneen bi ci des sax mooy su fekkee ni mënoo jàng dara dara, demal fu ñuy jàngee nga toog di xool, te ngay jël sa dërëm di ca def. Donte da nga jënd aw miskit sax jox ñay jàng, luñ ca am da nga ko ca am. Donte da nga jënd mbuusu ndox 10 dërëm jox ñay jàng, luñ ca am ci da nga ko ca am. Donte da nga bokk ci ñiy séddale café gi wala meew mi, luñ ca am ci da nga ko ca am. Loolu mooy dundal laylatul xadr, waaye ëpp naa nekk di caaxaan. Te maa ngi koy wax léegi ci émission bi ma doon def, bari na lool ay nit, muy aw góor muy ay jigéen, bis bu xumb rek boo xamante nit ñi dañuy veiller rek, ñoom dañ cey profité di ca mooy Yàlla. Mais benn bis baaxuta mooy Yàlla, mais surtout bisub laylatul xadr. Mais am na ñoo nga xamante ni tey jii au lieu que ñu dem jaamu ji Yàlla, summi seen mbubb mu salte mañ soloon, da ngay gis ba léegi rek dañuy def lañ bëggoon a def, wax lañ bëggoon a wax, dugg ruq yañ bëggoon a dugg. Te loolu kenn waru koo def ci benn bis, surtout guddi laylatul xadr. Te xamoo dana la fekkaatam, dana la fi fekk déwénam déet. Xamoo ba xam da nga dund 83 ans am déet. Xamoo ba xam li nga jotul jaamu Yàlla, Yàlla nangu na ko am déet. Te tey jii di guddi laylatul xadr wala bokk ci guddi laylatul xadr yi, boo ko dundalee mel na nga ni ku dundal 83 at. Kon du caaxaan. Su fekkee ni nag dem nga ba def la ngay def ba gëmmentu, am nga sañ-sañu dem nelaw, mais li ëpp a def mooy reer dem nelawi. Loolu moom ëpp jullit waru koo def tey. Reer rek dem nelawi, ñun la tey la laylatul xadr nga ne sama yoon nekk ci, loolu ëpp jullit waru koo def. Lu mu néew ne war ngaa toog ci as ruq soo julli sa rakka Yàlla soob, jël sa kurus wax astaxfirullah lim ba la soob, wala laa ilaaha illallah lim ba la soob, wala ngay julli di naa di sëlmal di julli sëlmal lim ba la soob. Lii ma wax léegi boo ko jàppee nga di ko wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ak di julli lu la soob, jàng Alxuraan lu la soob. Soo demee ba sonn mën ngaa dem tëri, wala nga demaat ci jeneen barab bu koy dundal nga ànd ci ak ñoom. Toujours may conseillé waat nag, bu ñu ko defee tey jii ba pare, dimanche bii di ñëw bu dellusee doon le 9 mai la ko njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif di def.
Njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani def, njabootu Alaaji Abdoulaye Niass di def, mbooleem ku doon taalibe Cheikh ak foo ko mën a bokkee, wala taalibe Xaadir wala taalibe Laayeen, ñoom ñu ngi ko war a def le 9 mai, doon 26e jour du 27e nuit. Loola tam yow mi ko def léegi di ma seetaan di taalibe mu di rikk, waaye na nga ko defaat, ndax Sëñ Tuubaa mii calcul yi mu def boolewaale na ci 27e nuit. Yonent bi calcul yi mu def boole na ci 27e nuit, mais boole na ci tey di 17e nuit, di 17 guddi. Kon ab jullit day yaatu dënn te yéene boppam li mu yéene ñëpp, te nangul ñëpp tam seeni may. Mais bu mu parparloo, parparloo mooy fi ma nekk rek moo baax, li ma nekk muy dëgg, la keneen nekk loolu baaxul. Ëllëg la ñuy xam ñi nekkoon fi baax ak ñi nekkut fi baax. Yëf yi ëllëg lay feeñ, mais actuellement na kenn ku nekk jàpp ni fi nga ne baax na, fa keneen ne baax na, ndax kenn ku ne fa nga ne Yàlla rek nga fay wut, te Yàllaa ngi fépp. Kon nañu dindi ay parparloo, fii la bokk, fee baaxut, fii déedéet. Loolu soo gisee ma di ko wax mooy dama daan dégg ci nit ñi, rawatina ñun murid yi sax, boo nga xamante ni laylatul xadr nañ ba noppi rek, da ngay dégg bu ko ñeneen dee def nga naan waaye moo laylatul xadr jàll na, waaye loolu njuumte la, njuumte lu rëy la. Te wax naa ko ci rajo bi muy liggéey, wax naa ko ci yeneen chaîne, wax naa ko ci télé, maa ngi nii di ko wax ci Baol News. Kon pour gàttal daal, loolu mooy li ma bëggoon a wax. Wasalaam.